Gàcce gu mag moo ci am.
Séeréer wala
Mënta tee ba Ama Baldé du am victoire ci combat boobu.
Bu fekkee Franc am na lu mu dese.
Jëlal ma lii yow.
Maanaam bu fekkee Franc am na lu mu dese, moom mu ñëw ñu teg ko ci yow, wala ñu xool si kuñ koy teg. Ba maanaam bi koy ngem andi ko. Man ci Ama Baldé laay teg 2 millions.
Léegi léegi mu teg ci
Mu ngi nii.
Kon maanaam tey jii diggante Ama Baldé ak Franc, ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla won na ma ci àllarba ci guddi.
Ama Baldé day am ndam si kaw Franc.
Day am ndam.
Ma répété waat la ko, Ama Baldé, man saltigi Waly Diouf, ma ne Ama Baldé bu soobee Yàlla day am ndam si kaw Franc.
Damaa bëgg Franc ñi koy ñaanal nañ ko wax dëgg.
Moom Evelyne François Gomis.
Waaw, Evelyne Franc Gomis. Lamb ji dafa tolloog le 16. Le 16 jixaar la, le 16 bi arrangé wu ko. Franc bu ci bëreeg Ama Baldé day ñàkk.
Gars yi foog du demee noonu de.
Arbitre yi koy arbitré. Nañu doon yu vigilant. Nañu xool bu baax.
Gis nga tey làmb ji, maa la waatal ci alxuraan, kii daanu jël bu soof la koy jël bu soof lay daanu.
Jël bu soof.
Lay daanu, waaw. Bindal.
Bind naa bu bett ñëpp.
Waaw, jeex.
Combat bi nag na muy demee lépp dinaa la ko leeral, waaye ñi nga xam ne dañoo jàpp ne combat bi gaaw la, combat bi yàgg la, mën naa sax dem nil.
Ndax combat bi dafa bëri deret. Démb dama yóbbu ndax li du waxantu. Démb dama toog ma ne lii ci ay armeel sax war nañ ma ko. Gàllaaj yi jëm si armeel war nañ ma ko.
Te incha Allah rabi day daan ci kàttanu Yàlla.
Kon baaba yaa ngi noonu, VAR day am de.
Sëñ Touba Pouy, nga ne combat bi.
Ñaari chute laa ci gis.
Ñaari chute nga gis ci combat bi.
Ci combat bi, waaw.
La ilaha illallah.
Te ñaar yi ma ci gis yëpp, Ama mooy borom. Waaw. Ama dana ko dóor.
Waaw.
Ama dana ko dóor, déglu ma rek ma leeral la. Ama dana ko dóor incha Allahu taala ci kàttanu borom bi. Mu daw jébbule si Ama, Ama rëpp ko, mu def ko at appi wala mu plaqué ko delloo ko. Lii moo génn ci combat bi, waaw.
Ama Baldé damaa gis démb si guddi mu daan Franc quatre appuis. Bu leer nañ. Te sarax bi Ama Baldé njëkkee Franc def ko si île boobu noonu, sarax boobu du sëriñ bu ko mun a détourné. Am na sëriñ soo xamante ne guddi gu jot ñu ngi xeex ak man pour ma am kàcce, mais suba moom la ñoom la ñuy vaar, mais du man. Bu ñu xamoon sama ndey, xam sama baay, wala ñu xam fi ma juddoo, wala ñu xam ma, wala ñu ñëw sama kër gis ni ma fay def, kon mun nañ maa jàpp, mun nañ def si man dara. Mais lépp lu waay di def si Saltigi Waly Diouf gannaaw lambu ja, lu la dal xamal ne man la.
Allahu akbar.
Bu nekk bii Sénégal bi ci Sénégal di bëgg la defe di Saltigi Waly Diouf, boo Saltigi Waly Diouf am ndam. Jàppal ne loo gis man la, te ci lañuy si lambu jooju la ñuy gëj a wax si lambu.
La ilaha illallah.
Diggante Franc ak Ama Baldé, lamb ji bëri coow. Lan nga gis ci combat bi?
Gis naa ko taxaw kaw de ba njuumloo ko dëj ko.
Kooku mooy kan? Ki mësta am defet la wala ki Modou Lo daan?
Xaw ma nag ndax affaire bi gaawaay bi moo waral ñaari jël yooyu, xaw ma nu mu demee noonu. Gis naa wër ndombo dëj tegal seize, gis naa dëj, mais kaaw bi moo indi loolu.
Ñu dóor ci mbër ba mu bàyyi.
Ardo du ci am yoon, VAR du ci am yoon, avertissement du ci am yoon. Te Ama Baldé pare na si côté bu ne, benn rek la dese, te benn boobu jouri làmbu jala mooy yëkkati ndabam ñëw taaj ko, ndam li wadd si ndab li mu yëkkati yóbbu. Bu fekkee kee moo ko njëkk a yor, moo ko njëkk a taaj bool bi, même chose rek. Mais en tout cas jamono bi ñu toll nii de, fii ba jouri làmbu ja bu ñu ne tey mooy préparation génn ñaari mbëri seen kër yi bay seen yaay yi ñaanal leen. Ama Baldé moo yor ndam li.
D'accord, Ama Baldé moo yor ndam li du
Mais verdict yi may mos a joxe yëpp di ba may commencé di wax si làmb ba léegi 2025 bi man maa ko moom. Vidéo bi fenk na si man la fenkee. Sëriñ si bugg a taataan lu baax, boo ma woowu téléphone loo ci wax vaar lañ la jëmee. Lii man maa la ko wax.
D'accord.
Làmb ji ñu jëm muy le 16.
Waaw. Arbitre côtel ma loolu, côtel ma.
Waaw, baal ma tuuti rek.
Déet.
Arbitre yi koy arbitré. Arbitre yi koy arbitré. Nañ ànd ak conscience tranquille, ñu dànd géew bi.
Ba benn sorxo sorxo bu mu ci am, foofu rek laay yem.
Diggante Franc Ama Baldé ngay wax ni de.
Waaw, foofu laay décortiquer. Arbitre yi koy arbitrer.
Waaw.
Nañu doon yu vigilant.
Waaw.
Nañu xool bu baax. Te ñu may géew bi espace mu yaatu. Bu ko kenn jigee. Na leer.
Coow laa gis man.
Non, man xanak.
Après lambu.
Non, dama lay cax rek pour li nekk ci entour bi na leer. Ndax ñaari ndaanaan ñooy bëri.
Non, am na si mbër bu mag boo xamante ne moom kenn mënu feex ba du daanu.
Du daanu.
Kenn mënu feex ba du daanu le 16.
Mbër mu mag.
Yàlla xam na ko. Coolee bari rek. Mais defet moom am na ba pare.
Ci mbër mu mag mi.
Yàlla seede na loolu. Te ku xool ko rek signature nga xam baatin, di nga xam ne làmb ji moom defet am na ba pare. Fa la budda.
Ci mbër mu mag mi.
Yàlla xam na ko. Coole mën naa bari nag, ku ne di def, ku ne di wax. Mais jël moom am na ba pare.
Am na ba pare.
Yàlla sédd na ko.
Ci grand combat bi ba si suuf.
Grand combat bi.
Ci grand combat
Waaw. Kii daanu ba mu sax dëgg day daanu ba jaaxaan.
Da daanu ba jaaxaan.
Yàlla xam na ko.
Sëñ Mor, li nga wax doy na waar de. Mais est-ce que amul sarax boo xamante ni nii ku ñëw seet sëñ Mor xanaa mu dim mu dégg sa voilà.
Béy wéy na mbuus. Yàlla xam na ko.
Béy wéy na mbuus.
Billaay wallaay. Béy wéy na mbuus si làmb jooju.
Grand combat bi am na ko am day daanu ba jaaxaan ba amul sens dëgg.
Li gaa yi foog ak li gaa yi yaakaar si làmb jooju du demee noonu. Li gaa yi foog du demee noonu de. Du demee noonu.
Sëñ Mor, li nga wax rëy na de.
Du demee noonu de. Yàlla na Yàlla may talak fekk rek ba le 16, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Lambi Ama Baldé ak Franc nga ne jël bi day gaaw.
Jël bi day gaaw. Jël bi day gaaw, maanaam tey VAR na gën a vigilant, VAR na gën a vigilant, VAR na vigilant, parce que am na kenn dañ ko assuré ñaari jël. Mooy li ma la waxoon suñu première émission, quatre appuis bi bu amulee day jaaxaan.
Ci Ama Baldé Franc Bambo.
Waaw. Am na ci kenn ko xam dañ ko dee quatre appuis. Quatre appuis bi day am wala bu amulee day waaj day jaaxaan.
Daanu ba jaaxaan.
Jël bu bett nit ñi. Yàlla xam na loolu, jël bu bett nit ñi. Maanaam
Kon li ci nit ñi naan xeex bu metteeg yooyu yëpp gëmul mu am ci.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek laay waxaat. Quatre appuis yooyu du dañ. Quatre appuis yooyu du dañ. Buñ ko tuxulee tamit ba léegi jëlee mu ngi ci benn nit bi. Waaw, bëgg naa indi, bëgg naa wax turam, mais man dafa da am ku ma ciy indi moo tax. Moo tax bëgguma, waaw, moo tax bëgguma wax turam.
Ci Ama Baldé Franc.
Waaw, journée boo de amaan naa ci beneen mbër bu war a bëriwaat. Waaw, mun naa ne ñaari mbër. Te incha Allah rek ñoom ñaar yëpp dañuy daan. Bu àndee ndogal suñu borom. Xam nga amoon na benn combat bu amoon. Ma ne bu daanee dinaa la jox 50 000. Mu daan ma jox la. Bii bu daanee dama la jox 100 000 si kanamu ñëpp.
Non, déedéet waay Bambo, non, defal dàgg, toogal waay. Nga ne ma ñaar mbër yi ngay indi bu ñu daanee danga may jox 100 000.
Ñoom ñaar yëpp dañuy daan incha Allah, te dama lay jox 100 000 si kanam nit ñi. Kenn ki bu daanee dama koy jox, dama lay jox si kanam nit ñi 100 000. Beneen bi grand combat bu jeexee, xam nga ku nekk da ngay xool fooy jaar. Waaw, moo tax ma ne benn bi bu daanee dama la jox 100 000, te incha Allah rabi day daan ci kàttanu Yàlla.
Kon baaba yaa ngi noonu, VAR day am de.
Te làmb ji, làmb dernière minute la, présentation yi dina am benn mbër buy génnee benn sarax. Kii di génnee sarax bi day génne stade bi balaa muy ñëwaat fekk làmb ji jeex.
Ah.
Maa la ko wax.
Mais ki génne sarax bi mooy daan.
Ci kàttanu Yàlla moom day daan. Day daan. Beneen mbër bi nag indi na ko, day indi sarax bi ba biir stade bi.
Ñu du koy réer.
Déedéet, da koy indi ba biir stade bi, kii it, kii tam indi ko ba biir stade bi. Mais kee day teel a génne bosam. Kii bàyyi na ba présentation bi, bu ñu présentation ba day retourné joxe ci ay ndawam ñu génne ko stade. Kenn jël sarax bi génne ko ci stade bi carrément. Balaa muy ñëwaat fekk jël bu am na.
Mag gàcce gu mag a ciy am. Billaahi wallahi wa taalaahi. Diggante Ama Baldé ak Franc gàcce gu mag moo ci am. Gàcce gu kenn du yaakaar moo ci am, man maa la ko wax. Làmb jooju moom, musuma gise làmb Ju ma leere nii.
ju la leer. Ci Ama Baldé Franc.
Ki ci am ndam. Ki fas enragé defagut fas bi ba léegi de. Wante fas bi dafa am bis bu mu ko war a génne, am tegtal bu mu ca def. Tegtal boobu nag bu ko ci defee ba pare, barkeb alxuraanul karim, bu feek ñu ngi dund le siis di am, Bu ñëwee la siis moom la ñu yëkkati loxoom ak lu mën a xew.
Ah.
Makan làmb la nekk nii rek, bëgguma yàq làmbi jàmbur. Wante Wante Salaatul faatee xam na ni li ma ci xam mosuma koo xam ci làmb.
Waaye leer na la de. Dina gaaw. Dina gaaw.
Non, loolu moom noo ci nekk di wax daal, wante daal li ma ci xam mosuma koo xam ci làmb, wante daal.
Nga ne mbër mi daanu la sees bu ci jógee day tawat.
Làmb la daal, làmb la, làmb la. Surprise bu mag dina ci am. Xale naa bis bu mag na ko mag a ci Wante bis bu dara da am na koo xam nag sacrifice tour deret waru ko ci.
cay dee. Ci ñaari mbër yi.
Waaw, gis nga am na couleur bu nekk fii ci ñetti couleur yi, xam nga fee bleu ak vert ak blanc ñoo fi nekk.
Ñoo ci nekk.
Am na jour boobu ku war a andi couleur boo xam ne ci loxo bi la koy def.
Ah.
Bu ko takkee ci loxo bi, barkeb alxuraanu karim, seetlu leen li ma leen di wax, bu ko takkee ci loxo jour làmb jooj noonu, bu soobee Yàlla kooku mooy am ndam ci la sées.
Ci ñetti couleur yi day takk benn wala ñetti couleur yi lay ràbb?
Non de, du ma wax couleur bi nag, ah, yàq làmb jàmbur. Ñetti couleur yi dina am ku ko ci indi takk ko ci loxoom, bu ko takkee ci loxo xam ne kookoy am ndam.
Jàpp leen couleur yi bleu la ak vert ak blanc.
Bu fekkee Franc am na lu mu dese.
Loolu révélation la sa waay.
Bu fekkee Franc am na lu mu dese.
Jëlal ma lii yow.
Maanaam bu fekkee Franc am na lu mu dese, moom mu ñëw ñu teg ko ci yow, wala ñu xool si kuñ koy teg. Ba maanaam bi koy ngem andi ko ñu teg.
Man kay naam ko ma woo léegi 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 léegi.
Man ci Ama Baldé laay teg 2 millions. Mu ngi nii, du ma carte kan nag, mosuma xamee carte, samay booy sax dama leen koy tere. Mais lamb ji wax ji dafay bari, dama nekk ci lamb di ngem ay mbër dina an chaque takkusaan.
Dimanche jot ñu gis la.
Di mu ngi noonu, xam nga noonu la demee. Man du ma jël sama xaalis di ko sànni. Yaa may dégg, lii du xaalisuma Samba, du xaalisuma Demba. Sama xaalis la man, Mara du peuple. Man maa jël sama xaalis.
2 millions.
Te ku nangu teg na ñëw ñu teg. Ma de pël bi nit mënu ko ëpp ñaan, nit ëpp mënu ko ëpp fit.
Pare nit mbokkam nag de.
Te sama deret la, sama deret la.
Est-ce que yaa ngi sóor VAR?
Ah.
Est-ce que yaa ngi sóor VAR?
Non, VAR comme la ñu ragaluñ loolu.
Le 17.
Waaw.
Le 16.
Non, le 16, le 16 22 heures moo gën a gaaw.
Le 16 sa gars yi ñuy waxtaan mais ñu ne lu ne mën naa am.
Ma ne le 16 22 heures moo gën a gaaw ci VAR.
Mais Paris.
Le 16 22 heures moo gën a gaaw ci VAR. Xam nga li gën a jafe?
Waaw.
War a andi mbër ñu fekk la cumukaay jàmm. Ñu ne dimanche nga andi mbër, nga ne nii laa koy daane, loolu gën a dee. Ñaata lamb lañ def loolu, mais maanaam duñ ko baaxoo. Bu fekkee lii nga ñu jugé. Bu fekkee lii nga ñu jugé.
Waaw.
Maanaam wallahi doo ñu di doo ñu boole fi gars yi nekk. Mais Seydina Mohamed laa la affaire du guddal kurus ak réel grand boubou.
Ah, kon du borom grand boubou.
Non.
Maa la xam ku la xam 3 heures du matin la lay fekk ñu tëj.
Kii ngay laaj.
Def ci code. Oui ma def ci code.
Léegi bu ñu demee ci combat bi, dañ ciy junj rek. Xam nga lu tax ma ne arbitre yi ñu war a vigilant ci côté géew ba. Xam nga dama lay doon wax fii, wax ni la xam nga làmb doo dégg gars yi daan ko wax bërëb bu keeg mbaam. Bërëb bu keeg mbaam yaa ngi koy dégg sànq, dëpp ak dippi la rek. Dëpp dippi, dëpp dippi mooy bërëb bu keeg mbaam. Kii du taxaw, kii du toog, kii toog mën naa taxaw, ki taxaw mën naa toog. Waaye jaw kon kan la ñuy yëkkati loxoom? Moo tax làmb ji wax naa la fii ni la.
Waaw, xam nga ko de.
Arbitre bi bu nee prëg. Gis nga tey làmb ji, maa la waatal ci alxuraan, kii daanu jël bu soof la koy da jël bu soof lay daanu.
Jël bu soof.
Lay daanu, waaw. Bindal.
Bind naa bu bett ñëpp.
Waa jeex.
Fas-fas boobu bu duggee ci biir géew bi.
Sëriñ bi pël lay doon wala séeréer wala.
Kenn mënta tee ba Ama Baldé du am victoire ci combat boobu. Waaye nag fas-fas boobu noonu buñ ko këfee ba duggul ci biir combat bi. Ama nag li ma koy conseillé mooy.
Waaw.
Pour ay gàllaajam bañ a yàqu wala kenn bañ ko këf wala ba dara bañ ko am di problème ci yoonam.
Waaw.
Na fexe mu gis Alxuraan.
Te victoire bi suñu borom kun fa yakun yaa rabbi malikal mulk jox na ko Ama Baldé, te Ama Baldé incha Allah mooy daan kii di Franc ñi bég ndam li.
Côté Franc. Franc dafa am ñoo xam ne dafa daan seeni mbër.
Waaw.
Ay ñaankat.
Waaw.
Te combat boobu dañ see dugg.
Dañ cee dugg pour jàppale Ama Baldé te
Waaw, te Ama yëgul.
Ok, maanaam sot.
Franc dafa am ñu koy jàppale pour te yëguñu ko, ñooñu dañoo teg seen xaalis si moom.
Teg ci moom xaalis.
Waaw.
Te di ko jàppale te yëgul loolu.
Waaw, yëgul loolu. Moo tax combat bi tellement ci li ci ginnaaw dafa metti.
Dafa bari yi ci nekk.
Moo tax combat boo xam ne ñu jege mbër bi il faut ñu nekk góor yu dëgër.
Góor yàlla dëgër.
Waaw, sinon rek dinañ jaxasoo daal.
Kon maanaam tey jii diggante Ama Baldé ak Franc, ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla won na ma ci àllarba ci guddi moom la Wure ba dem na këng wàcc, waxi mag dem na ndañ taali wàcc. Ah, moom victoire ñëw na. Àllarba ci guddi daal laa tëdd, sama borom subhanahu wa taala won ma, ah, Franc daal di taxaw sol garam mbubb ñetti morceau, ab moto nekk ci kanamam te sëggut, dafa taxaw siggi bu baax. Kon ma am yaakaar ci Yàlla moom mi nga xam ne Yàlla moo ma won. Man lu may wax dama naan allamanillah, Yàlla ma xamal, Yàlla moo ma won, keneen du ma won, Yàlla subhanahu wa taala moo ma won. Dégg nga, man samay jinne flash lañ may won. Billahi wallahi tallahi, Yàlla bu ma gisati gisanteeg Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Franc laa gis mu sol ñetti abdu. Ñetti abdu bi mooy ñaw yi xew léegi. Vee bi nekk fii, fii nekk daamina bu weex. Yére bi dafa xaw a gris, xam man xaw ma couleur yi, dafa xaw a doomu taal daal, mais maanaam bu clair la, parce que man couleur xaw ma ko ndax dama déggu tubaab. Moto nekk ci kanamam, moo tax ma am yaakaar ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ci lim ma woon Yàlla laay wax, moo ma woon Franc taxaw ko. Am nañ yaakaar ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Cheikhul Khadim. Ah, ne Franc moo jël ndam li, am nañ ci yaakaar ci Yàlla. Su amee nañu xam ne du man, Yàlla la. Su amul it nañu xam ne du man, Yàlla la. Li ma gis daal di ko waat ci billaahi wallahi tallaahi, ah, dama gis ñoom ñaar ñuy léewtoo, du léewtoo rek daal di songoo. Ci li ma gis laay wax, bu amul it nañ xam ne man li ma gis rek fa laa joggi. Xam nga ku la ne la wada shamsa fii yamin nii du fo. Lii kafuma ci, sunu borom moo ma ko may, mu nekk lu dëggu ci man, lu wóor lu wér ci man. Maanaam gis naa ñoom ñaar ñuy léewtoo. Bi ñu léewtoo ba pare, ma tëddaat beneen fan, sunu borom woon ma kanamu Franc mel ni comme ni Siteu defoon Modou Lo dóor ko. Waaw, touché na ko muy ñaar. Léegi nag ma dem ba fàtte, ba defee ne pare naa ci. Bi ngeen fi ñëwee ba ñibbi, talaata ngeen fi ñëw, àllarba ci guddi la ma Yàlla woon Franc ne ñëw ceef daal di taxaw sol ñetti abdoom. Bu tëddoon ma ne Franc dina daanu. Wallahi wallahi wallahi, man Yàlla rek laa am, parce que Yàllaay sama papa, mooy sama yaay, mooy sama lépp. Aw ma kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon maanaam lépp lu ma ne billahi wallahi tallaahi tekki bi xurmati laa ilaha illa allahu, dëgg la ci man, du may waxantu. Loolu daal la ma sunu borom woon. Franc taxaw sol ñetti abdu ak moto bi taxaw ci kanamam. Gisuma nag benn yoon Ama Baldé.
Man sax dama ko tàmm, chaque làmb bu am rek foog ma woo la ñëw seet si la. Sëñ bi, combat Ama Baldé ak Franc, combat bi métti na, combat bi doy na waar. Coow li bëri na. Combat bi loo gis?
Combat bi moom dinaa la wax kii daan. Insha allahu rabbi. Combat Ama Baldé Franc, combat la boo xam ne nit ñi bari, sëriñ si bari, maa ngi dégg ñuy wax rek sax la may jàpp. Combat bu doy waar la moo xam ne boo xam ne combat bi du yomb mukk, te nit ñi nan foogee combat bi ak na muy demee bokkut, parce que combat bi jamono ji dafa bari xeex, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo wàcc ci terrain bi di jàppale sax Ama Baldé ci wàllu gàllaaj. Wallaahi, ci lu ma xam, ñoo xam ne wàcc nañ ci terrain bi, ñenn ñi ay mbër lan, ñenn ñi ay promoteur lan. Di ko jege, di ko jàppale ci combat bi. Waaye combat bi nan ko foogee du demee noonu. Nan jàpp ne ay 30 secondes, maa ngi seeral Yàlla doon 30 secondes. Combat bu yàgg lay doon.
Am na benn sëriñ bu génn ne combat bi ku wax nu muy demee nga am.
Waaw, xam nga tey foofu am na kii, am na ko jënd damay benn maaraal la yaakaar naa. Jënd te 400 millions. Daan ne combat bi ko xam ñaata minute la ak kii daan ma jox la ko. Aziz Ndiaye jénn na si ba tontu. Aziz Ndiaye, macha Allah, dama ko bëgg foofu sax. Parce que li mu wax xam na ko, maa ngi seeral Yàlla. Am na ñoo xam ne combat bi xam na ñaata minute la ak kay daan. Léegi la preuve tey man bu ma seet si woon, maa ngi seeral Yàlla, ma dinaa wax combat bi kii daan, wax na ñaata la, te dinaa ko def TFM samedi. Te dinaa ko def TFM ci site bi. Depuis 2019 ba léegi combat ñëwut. Su ma sa ñaanoon nit dina ñëw dugg sa ñëw boole ma sama ñaan sax. Ndax man Yàlla dafa dogal damaa mën a yàq. Su ma leeree ne combat bi du sa bis sax mën naa ko yàq. Waaw, loolu Yàlla dama ko defal sama kurus. Moo tax lu mu dugg am sanam. Combat bi nag na muy demee lépp dinaa la ko leeral, waaye ñi nga xam ne dañoo jàpp ne combat bi gaaw la, combat bi yàgg la, mën naa sax dem nil. Waaw, wala sax daanu mën naa bañ a am, wala ñu yëkkati kenn jox ko nga xam ne kii lay amee daal.
Avertissement.
Waaw, mën naa jeexee foofu. Te combat bi combat gàllaaj la.
Am na solo, macha Allah.
Donc arène nationale defaat ko ci jàkkaarloo bi.
Billaahi wallahi taala di nga ko xabtal te guddiñ toll bi mu jàppal ma nga dana Franc.
Mais morceau vert bi aussi.
Baaxul ci moom. Ki ko jox da koo lor.
Ama Baldé sëriñam jox ko morceau vert nga ne baaxul ci moom.
Ki ko jox da koo lor, ab sëriñ jox ko ko sax. Ku jege ci moom moo ko jox, da koo lor.
Da koo lor. Am na solo.
Te bu xullee ba daan ci combat bi nii, mooy yàqu na.
Stade bi commencé nañ koo yàq. Gis nga mbër yi di bëre la see sax dama leen yërëm. Mbër yi dina am bu di gis nga la ma lay wax ni wallahi gàllaaj yi may gis, gàllaaj yi ma gis ci combat Ama Baldé ak Franc, su fekkee ne du ay sacrifice lu ma la waxati bul ko gëm. Di nga gis mbër moo xamante ni mën naa daan daan ba pare de am naqar, am ku wàññeeku wala am ku def lu metti ci ay supporteram wala ci ay mbokkam, ndax combat bi dafa bëri deret. Démb dama yóbbu ndax li du waxantu. Démb dama toog ma ne lii ci ay armeel sax war nañ ma ko. Gàllaaj yi jëm si armeel war nañ ma ko. Déggoo leen ma de, ay fas yu ñuy dof ci armeel am na ci combat bi. Di nga gis mbër buñ ci fas ba mu di.
Waaye combat boobu mën nañ si xaar jël.
Waaye combat boobu lu ne di ci am nga naan ma lan combat boobu noonu naka arbitre yi suivre bu baax. Nañ bàyyi xel combat boobu bu baax. Combat boobu lu ne mën na si am, dinañ xeex, dinañ bëre. Bu arbitre ne bërtan am na mbër moo xam ne da bëree wet nii, na dem nii, na dem nii si lang yi moo koy arrangé de. Na dem si lang bi bëree lang bi dox. Dañuy lewaatoo nii, nañ lewaatoo nii ñu dox dem. Li may wax dina ñëw, na dem mbër mi na dem, na dox di dem, waaye bu mu bëree ci digg géew bi foo dañ ko yàq. Am na mbër moo xam ne bu mu bëree ci digg géew bi na bëree si franc yi, franc yi lay bëree. Man li may wax day ñëw, bu xamee la ma merloo. Dama bëgg ñu téye vidéo bi, après day ñëw. Combat bii li ma leen wax téye leen ko. Billaahi le 12 fu mu jotee képp ku ci tuuraat deret ci diggante Ama Baldé ak Franc da ngay ñàkk combat bi.
Addina bi la ñuy waxal, dama bëgg nga déglu ma bu baax li may wax ak yow, dama la ne.
Dëgg la.
Ama Baldé day am ndam si kaw Franc.
Day am ndam.
Ma répété waat la ko, Ama Baldé, man saltigi Waly Diouf, ma ne Ama Baldé bu soobee Yàlla day am ndam si kaw Franc.
Dëgg la, Waly Diouf Bodian.
Ñaata yoon laa la ko wax?
Ñe wax nga ma ko ñetti yoon.
Ñeenteeli yoon bi nag mooy doon bu Ama bu waa Pikine féetee seen victoire ba pare, man ma toog si plateau bu wax ak yow lu leer nañ. Si diggante lamb bi nga xamante ne bu soobee Yàlla, lamb bi nga xamante saison daaw war lamb jooju, lamb bu koy gën a gaaw, arbitre bi bu yéexee du gis jël bi, muy Balla Gaye Siteu.
Victoire bi Ama Baldé laa gis mu daan Franc.
Dëgg la.
Waaye bu lamb ji gën a jege si, bu ngeen ñëwee ma wax leen ci lu leer tey, bu ngeen ma dégloo naa leen ci wax lu leer a leer.
Te boog sëñ Ibrahima, mbokk internet yi ñu ngi lay déglu pour nga indil leen si ay leeral ci diggante Ama Baldé ak Franc.
Damaa bëgg Franc ñi koy ñaanal nañ ko wax dëgg.
Moom Ibline François Gomis.
Waaw, Ibline Franc Gomis. Lamb ji dafa tolloog le 16. Le 16 jixaat la, le 16 bi arrangé wu ko.
Sëñ Ibrahima, taxawal foofu nga ne le 16 bi arrangé wul ki nga xam ne tey mooy Franc. Lu tax arrangé wu ko tam war saa jëm?
Bu lës buñ bëree le 16 ba pare dinaa la wax la moo tax ma la arrangé wuñ ko, arrangé wul Franc. Franc bu ci bëree ak Ama Baldé day ñàkk. Gis nga ñi ne fi di làq-làqal ak nëbbu nëbbal ak ay naan mbër mi moo jekkoo ay pourcentage ay ku la wax nangam, man ci digg bi laa jaar, li ma gis laa wax. Victoire bi waa Parcelles, waa kii, waa Pikine dañuy zibile. Xam nga problème bi mooy que dafa am ñoom dañuy seetaan làmb ci, man dama bokk ci ñuy seetaan làmb ji avant ñuy bëre. Ma wax la ko tey, amul kenn ku fi jël risque.